Jàpp nga ni li ngay dund yow rekk yaa koy dund. Jàpp nga ne jafe-jafe yi nga xam ne moom nga nekk di dund nii, yow kese yaa koy dund. Non, mon frère, jàppal sa dund lu mu metti metti, am na ku la gën a mettile. Yenn saay nga am lu la metti ba doo ko mën a wax kenn. Lenn rekk ngay bëgg mooy téye ko sa xol, parce que amoo ko mën a waxtaanal, wax ko sa mettit. À vrai dire, on souffre en silence. Des fois nga wéet jooy, des fois nga wéet am lu la metti, am lu la naqari, mais doo ko mën a wax kenn.